Is that members of the National Assembly have considered the appointment of West Coast Region's Governor Bakary K. Sanyang as Ombudsman of the Gambia, but referred the matter to the Assembly's Public Appointments Committee for proper scrutiny following his nomination by the President. Earlier in December last year, deputies rejected the president's nomination of former ambassador to China, Baboucarr A. Suwareh, to the position, saying their reason was guided by applicable provisions of the Constitution, including through review of Mr. Suwareh's CV and other provisions. Let's have more of that in this report.
Lawmakers at the National Assembly have referred the consideration of the appointment of West Coast Region Governor Bakary K. Sanyang as Ombudsman in the Gambia to the Assembly's Public Appointments Committee for proper scrutiny following his nomination by the President. In December last year, deputies rejected the President's nomination of former ambassador to China, Baboucarr A. Suwareh, to the position, saying their reason was guided by applicable provisions of the Constitution, including thorough review of Mr. Suwareh's CV and other provisions. Vice President Dr. Isatou Touray Monday tabled the motion for the confirmation of Mr. Sanyang's appointment before the Assembly, saying he had over 42 years' experience in public service.
Mr. Bakary Sanyang, which had already been forwarded to this August Assembly for perusal, adequately meets the above cited requirements of the Constitution and the Ombudsman Act 1997 for appointment as Ombudsman. Mr. Bakary Sanyang has had over 42 years of experience in Gambian public service. He rose through the ranks of income tax cadre to the position of Commissioner General, Gambia Revenue Authority, before his exit from the Gambian public service in 2012. Between this period and 2018, Mr. Sanyang served as income tax consultant under the ECOWAS Commission.
Section 164 of the Constitution mandates the President to appoint an ombudsman in consultation with the Public Service Commission, which is subject to confirmation by the National Assembly. Lawmakers put into consideration of the dictate of the law that a person to be appointed ombudsman, he or she must not be occupying a civil service position or be a National Assembly member, a requirement that Mr. Sanyang did not meet yet. He has to now resign as governor to qualify for the post. Member for Brikama North, Alhaji S. Darboe, said the assembly have noted that the person who is duly nominated for the position of ombudsman should be someone who have acquired substantial administrative and professional experience.
We noted that the person who has been duly nominated to serve as ombudsman, going by the profile, is somebody who has acquired substantial administrative and professional experience, 42 years of working experience with GRA, and then as income tax consultant with the ECOWAS Commission, and finally, governor of West Coast for the past 2 years or so. I think with that, the person that has been duly nominated has got the required qualification to be the ombudsman. From his latter office, that is the office of the West Coast, we'll be missing him greatly. And
The position of the office of the Ombudsman is an official who holds the power to investigate allegations of maladministration, mismanagement, corruption, discrimination, and deal with human rights and protection of fundamental freedom of the citizenry. Member for Serekunda, Halifa Sallah, said it is very clear from section 164 that if deputies reject the first nomination for any position.
Honorable Speaker, it is very clear from section 164 that if we reject the first, we cannot reject the second. But still, the section remains that the person shall appoint an ombudsman and his or her deputies in consultation with the Public Service Commission.
Subject to confirmation by the National Assembly. That is there, regardless of first or second, subject to confirmation by the National Assembly.
Deputies have now considered the appointment of Bakary K. Sanyang as the Ombudsman of the Gambia, but first he need to resign as a civil servant, and his matter has been referred to the Public Appointments Committee. Reporting for EyeAfrica News, I am Aminata Jobe.
Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, démb la woon ci pencum ndaw réew mi, National Assembly, dal di waxtaan ci li nga xamante ne, comme ni ngeen ko déggee, Bakary K Sanyang, jamono ji nekk governor bu West Coast Region, moom la njiiti réew mi tànnaat pour mu jiite li nga xamante ne mooy ombudsman bi, wala sax mu nekk ombudsman ci li nga xamante ne mooy bu réew mi. Comme ni ngeen ko déggee tamit ci li nga xamante ne mooy ci xibaar bi, njiiti réew mi njëkkoon naa tànn keneen, mooy Mr Suare, waaye li nga xamante ne mooy tànnin bi, député ànduñ ci woon ci niñ ko gisee woon. Waaye nag bii, loi bi def ne duñ mun a reject ñaari yoon. Buñ ànduñ bu njëkk bi, ñaareel bi moom du foog mu nekk. Dafa mel ni nag léegi segg nañ yëf yi, am na fuñ toll, waaye tamit ba léegi am na li nga xamante ne nanguguñ complete ne li ñu wax la président bi wala kim tànn ne ñoom ànd nañ ci. Luñ def mooy gannaaw buñ càmbaree yëf yi te ñoom xam nañ ne loi bu ñu sukkandiku, loi boobu mayatul lañ pour ñu mun a reject kii nii. Lu ñu def mooy dañ càmbar yëf yi, dal di tamit jël waxtaan bi wala gën a segga yëf yi, jëbal ko benn comité bi nga xamante ne ñoom tamit ñoo responsible loolu ci National Assembly pour ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ndax jamono ji Bakary K Sanyang bi ba léegi mooy nekk governor, te dañ ne du mun a nekk kuy nekk ombudsman, boo koy nekk doo mun a am beneen liggéey ci li nga xamante ne mooy ci nguur gi. So dafa mel ni foog ñu continuer le process boobu ba moom mu resign, ñu xam ne resign na ak yooyu li ci war a am yëpp, ñoom ñu saytu ko, ñu delluwaat, ñu ne leen, ah, yëf yi nag liggéey bi léegi mot na, xam naa si ñu soog a approve affaire yi.
That's right, noonu la war a demee. Liggéey bu am solo la. Te itam, parce que loolu tam cër bu ku ko takka si réew mi, cër bu rëy la si réew mi. So loolu dina wane exemple ne daal nit ku baax la, koo xam ne ni yaakaar naa ku deful lu baax si réew doo ko mun a am. Te da nga nekk koo xam ne ku yàgg a taxawaay réew mi nga, yàgg liggéey si buntu.
Waaw, am experience.
Waaw, si am experience. Ba pare doon jubal tam. Moo tax jubal mu am solo.
Tigi.
Parce que lii kuñ ko tànn, dëgg Yàlla, waxuma la réew mi, waaye sa famille, sa ñëpp dañoo siggi. Because kuñ wax ne yow yaay jiite loolu yëpp si biir réew mi, daanaka loolu cëri président la.
Waaw, am yaakaar.
Am yaakaar gu rëy la si So lii dina gën a tax tam ñaax nit ñi pour ku si nekk si nguur di liggéey nga jubal pour ëllëg.
yow.
Definitely, xam naa ne daal ku fa newoon, ku nekkoon si place di jalgateeg demaat feneen, gëw ma ne di nga am cër bi si réew mi. So mu nekk lu am solo loo xam ne ni ñun da xam nañ ko, because dañ ko dee meet. Governor bi ko xaw réeréwloo mbir regional champion league si su amee si wrestling si bëree bi. Xeebul ñu, daf ñu dee dalal.
Nice. Taxawaay bu solo dégg
na bu am solo la si dee taxaw, support ñu, bind area council ne dimbale leen ñii. Soo demee office am, copy yi West Coast jël yëpp ñu ngi fa.
Est-ce que waa West Coast duñ ko namm kon bu fekkee ne?
Waaw, moom kay dina doy waar moom. Waaw, waaye xam naa ne dinañ am keneen ku fu mel ni moom ku ñëw foofu. Tigi. Waaye daal ne ko fii su amee regional champion league, ñun dañ dee dem office am, daf ñu dee dalal, xeebul ñu. Te dina si jàpp bu baax suñ nitee koppar, dina support, dina wax area council bi ñu support ñu. Fexe ba gis ne rek West Coast seen team bi lépp luñ soxla mot na ko. Moo tax itam soo demee office am, copy yi yëpp mu ngi fa jóoree, copy yi ñu dee am ñoo doo nekk off regional champion league yëpp West Coast ñoo ko dee yenu. Yéen seen gars yi duñ dee am dara, yëpp yóbbu nañ ko West Coast. So si taxawaayam loolu moom bég nañ si bu baax, di ko ñaanal mu jikkoo jàmm, di ñaan rek, you know, ñu bëri coppi si képp koo xam ne yaa ngi si place rek nga jubal te xam ne ëllëg tànnee fi mel ni dina la sigil, sigil réew mi, sigil sa njaboot tam. Lu am solo la, waaw.
Waaw, definitely lu am solo la comme noo ko waxee. Xam naa ne ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ne tamit National Assembly bi ñu ngi am beneen taxawaay fu mu nekk nii yu mel nii. Daanaka yomb du doon am sax, mun nañu wax njiit réew mi kum tànnoon rek, moom lañ doon gis mu dem ci fuñ ko tànn. Waaye fu mu nekk nii, bàyyi tamit seet jaar-jaar bi ak track record bi, kon ni ma ko waxee, ak expérience bu mu am ak ndax moom xam-xam bi maye na ko pour jiite place yu mel nii. Ñoom tamit moo tax foog ñu càmbar sa yëf, gestu jaar-jaar yi ak comme ni nga ko waxee. No moo tax ci loo nekk rek jubal dafa am solo.
Dafa am solo.
Te xëj na Fekkoon demee woon na neneen, xëj na du yombee ni. Waaye tamit donte ne sax xëj na tamit buñ ko bëggoon tamit sax, loi bi tamit mayetu ko. Est-ce que tamit loolu tamit nekkul tamit
Président bi dem du tànn ku tax suuf na, wax dëgg Yàlla, ku loxoom setul tam du ko tànn.
Waaw, gisoon nañ Mr Suwareh, donte ne amoon na yaakaar ci moom, buñ ko indee dañ ko rejectoon. Waaw, bii
moom loolu am na solo ba Amadou, luy démocratie dafa baax si réew. Wax dëgg Yàlla, mun nga gisee ne démocratie la, mun nga gisee ne tam amul ay député si néeg yi, waaw, si néeg bi. Léegi lu ñoo xaar si fekkee député seen tax National Assembly bii nii, taxawaay bi rafet na trop, but ñi ngay xaar beneen National Assembly boo xam ne nii président bi moom moom député yi yëpp.
Moom moo am majorité.
Waaw, ñi gis ne ndax dinañ reject some appoint yi nga xam ne président bi appoint nañ ko, te ñi gis ne lii jaarut yoon.
Ah, yomb yombul ñu koo gis nag.
Yombul ñu koo gis nag, waaye am nga bii moomu député yooyu noonu. So moo tax càmbar gee yooyu fu ne nii bu ne leen wax ne démocratie rôle commencé nañ ko doxoon nañ lu national, lu pencum réew mi war a doxalee. Waaye nag ñi ngi xaar ndax su demee ba moom majorité moom, ndax nii la war a demee wala déet, parce que yaakaar naa tam su moomoon majorité, first appointment bi mooy jàllal. Su nekkee ne tam nag, waaye taxawaay bii moo war a am si néegi député yi. Buñ gisee ne lu ñu indi doyut leen, ñu génnee ko ànd ak loi bi. Loolu nag mooy dox right now si National Assembly bi. Dama xamul na bi ñu demee ba nga xam ne ni majorité bi yëpp mu ngi saytu président bi, naka la moo demee. Dafa nekk rek fu mu joxoñ rek ñi dem, wala dañoo seet tam naka la mu fa détaillé. Waaye nag lu ñu faral di gis mooy ne fu président bi wax rek foofu la. Waaye right now doo mun a jooj loolu. Li ñu wax ne mooy ne doxalin bi aw na yoon right now si liñ ko teg, ndax démocratie la wala ni la war a demee, wala dañ président bi daf leen élifut soo ñu dem si.
Waaw.